Yow waxuma loon bul fi ñëwati.
Ah sëñ bi, dëgg la de, waaye sama tànk tey dina wuteeg sama yeneen tànk yi.
Yow laay déglu.
Waaw, dama laa bëggoon a yóbbu Màkka.
Dama laa.
Dama laa bëggoon a yóbbu Màkka nga def sa umra ci weeru koor gi.
Ah.
Waaw.
Wallaay, ah, macha Allah.
Alhamdulilah bon, parce que wax dëgg Yàlla yàgg nga ma taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Taxaw nga ma ci lu ne, te lépp loo ma sa wax gis naa ko. Man kay maa dëgëroon bopp rek.
Ay wallaay, sama wax de day fanaan àll rek, mais du guddee de. Wallaay.
Dëgg la de, ba tax na ma jëloon 1 590 000 def ko ci.
1 590 000.
Waaw, te fay naa ko ba pare.
Fay nga lépp?
Lépp fay naa ko.
Pour man?
Pour
Macha Allah.
Man kay len nag moom ci xawoon jaaxal te xam naa dina jafe loolu mooy jëlee la fii nga ne.
Pour?
Pour yóbbu la ci agence de voyage bi.
Pour nga yóbbu ma ci agence man?
Waaw.
Ngir lu jëm ci màkk?
Waaw, loolu.
Ah, man nag lu ne mën na ma fee bañ a jëlee de, waaye lu jëm ci màkk moom.
Ah.
Day daw rek.
Déedéet waay.
Amul arrêt, day daw rek.
Loolu de bett na ma, xaar ma ko woon de.
Ah, bu fekkee moo la fi indi woon de. Mën nga jóg ñu dem.
Ah.
Waaw.
Kon xaaral ma jóg may la loxo.
Ay ay, jëru ko, jëru ko. May tërën. Athlète bi ngay waxal yow de.
Waaw, ñu ngi sant
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ah sëñ bi. Fii laal doon wax de, fi may Mounir Travel.
Ah, fii la.
Moom laa bëgg a yóbbu si umra bi ngay def ci weeru koor gi.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ne woon nag naa ko indi si agence bi, comme ça nga expliqué ko nan la umra bi di demee.
Dëgg la, macha Allah. Sëñ bi, agsi ak jàmm ci Mounir Travel.
Jërëjëf.
Waaw, fii moom agence de voyage la boo xam ne dafay yëngatu ci lépp luy wàllu umra ak wàllu aj Màkka. Ñu di ci def liggéey bu am solo. Ba moo waral sax ñu di ñu wooyee la meilleure agence pour aj et umra au Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, ñu nekk nag di dëgmal umra bu am solo ci weeru koor, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: képp koo xam ne ni umra nga ci weeru koor rek, am nga yoolu aj guñ nangu.
Macha Allah.
Dëgg la.
Ba tax na loolu moo waral ñu indil leen ci paquet bu am solo du 22 février au 4 mars. Waaw, umra bi nag nekk 10 jours, ñu war a def 5 jours Medinatul Munawara, bu ñu fa jógee ko dem Màkka def fa 5 jours, ci 1 590 000. Seen agence de voyage Mounir Travel moo leen di assurer seen billet d'avion ci compagnie yi gën a mucc ayib, gérer leen seen visa umra ak seen transport, seen hébergement, hôtel yi gën a baax ca Medina ak Màkka. Ba noppi nag boole leen ak ay oustaz, ay guide yu xam Màkka, ñu maîtriser Màkka, ñoo xam ne nii seen xam-xam kat kenn natable wu ko.
Ah, macha Allah.
Fépp foo war a dem visiter rek, dinañ la fa yóbbu, incha Allah.
Macha Allah, loolu xéwal la.
Ah, kooku dey dama ciy profité di jël sa numéro, ndax bëri na sama mbokki kilifa yoo xamante ni dañu bëgg a dem ci umra ci weeru koor gi. Jox ma xamtu bi.
77 397 55 55.
Ok.
Wala nga woote ci beneen numéro bi, 77 834 26 26.
Jeex na.
Boo ci woote rek dinañ la taxaw, lépp loo bëgg rek incha Allah dinañ la ci taxaw.
Incha Allah.
Maa ngi.
Dinañ la woo.
Baal ma ko ma waxal téléphone.
Amul problème.
Non, xoolal, maa ngi nii ci fii, dama am lu may gérer moo tax.
Waaw, aj gi tamit am na solo lool.
Waaw, aj ji moom macha Allah, inscription yi sax commencé na.
Commencé na.
Waaw, mu ngi war a arrêté sax le 8 février.
Dinaa ci ñëw dem de.
Baax na, waaw.
Baal leen ma de sëñ yoroo liquide 200 000 nga al ma am ko ma ko jox.
Encore.
Su ma wàccee ma retiré jox la.
Amul problème.
Baal ma de, maa ngi jégalu de.
Amul solo, amul solo.
Sama taalibe la.
Ah, sa taalibe la.
Moo tax lu ne la may defal, maa yore kaaraangeem.
Est-ce que Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo.
Maa yore kaaraangeem. Mbaa yéen it yéen a ngi wut ay kaaraange ki saf-safal?
Waaw, ñun moom dañoo dénk suñ bopp rek borom bi subhaanahu wa taala.
Ah, ñu nit de suñ borom lañ ko dénk di. Moo tax mu dénk ñu ñu nit di dénkee boppam.
Kon boog Yàlla nañu boole sàmm ñun ñëpp.
Amiin, amiin, incha Allah.
Aaral ñu boppam.
Bari na ñoo xam ni damaa yor seeni kaaraange.
Est-ce que.
Nii nii de, bu ma yoroon sa kaaraange, nit bu la yorelee ci xaalis bëgg laa njublan, su ma ko sànnee per balaa moo tëdd ci lal di leen indil sa xaalis.
Est-ce que loolu moom doy na waar trop, sëñ bi.
Ëpp na tool.
Loolu kay kéemtaan dëgg la.
Dëgg dëgg.
Wallaay ndeysaan. Waa yow sax moom, yow yaay fay wala moom mooy fay?
Yow yaay.
Ma ne ndax yow yaa koy fay wala sa taalibe bi mooy fay pour package bi?
Moom nee na ma fay na ko ba pare.
Déedéet, kii c'est la première fois ma gis ko.
Yoroo numéro?
Ah, xanaa nekkul sa taalibe?
Waaw, mais ñaan rek laa sekkoon ak moom de.
Ah, loolu moom sëñ bi nga baal ma rek. Waaw, man sax fàtte naa, dama am rendez-vous bu urgent bu ma war a ñëw dem nii.
Waaw, nañ ko xaar nag.
Jéggal ma ko rek, ngeen seet nu ngeen ko réglé après, sëñ bi.
Mais xaalis moom nañ ko xaar xanaa.
Ah waaw, mais comme sa taalibe la, du ngeen ko réglé ci suuf rek bu ngeen wàccee.
Nee naa la ñaan laa sekk ak moom.
Waaye yow sax xanaa mënoo koo sànni per?
Xanaa mënoo ko?
Mënoo koo sànni per.
Xoolal, dama ko fàtte woon.
Waaw.
Lii lan la?
Ah, per.
Bàyyi ma ak moom. Sëñ bi jëlal ko moom xaalis bi.